Ñu bëgg a ñëw waxtaan ak yéen, mbokk yi, ci ministre de l'Intérieur bi nga xam ni moom moo génn déguerpissement bi nga xam ne moo am ca Colobane, te ñu fas yéene ko yaatal fu bëri ci li nga xam ne mooy Ndakaaru Njaay. Mu doon nag loo xamante ni lu ama am solo la, waaye lu waa Colobane rafetlu la, waaye lu Sénégalais yi tamit rafetlu la. Li ci am solo mooy kàddu yi nga xam ne ministre bi yëkkati na ko. Nañ ànd ñu dem déglu ji ko.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.
Donc loolu la ñuy xool nu ñu koy régler, parce que dëkk nag dañ ko war a teg ci yoon. Dëkk dafa war a vivre ci ay règles. Mënatuñu jàpp ci suñu réew Sénégal, ku nekk fu la neex teg sa mbir, ne léegi yow mbedd bi yaa ko moom. Lépp da nga xamante ne la ñuy def, nañ ko def ba nga xam ne dañuy rek dañuy normer affaire yi. Jàpp ni discipline, rigueur, ordre dafa am solo ci réew. Te loolu, balaa ñu koy def, dañu war a xool également ñun suñu bopp, parce que sénégalais yi, sénégalais nit ku baax la, mën na remettre en cause question boppam. Sénégalais bëgg na lu baax, wax naa ko keroog ci sama passation de service. Donc peuple sénégalais, nañ ci jàpp, nañ jàpp ci defar dëkk bi, nañ jàpp ci lutter contre anarchie bi fi am, bi nga xamante ni constaté nañ ko depuis longtemps, bien que de temps en temps yi également am na amélioration. Donc loolu nañ ko continuer ba nga xamante ni dëkk bi dina tegu ci yoon, parce que ñun loolu lañ bëgg. Dañu bëgg a servir le Sénégalais, indi benn esprit boo xam ne dafa bees, lu insufflé, loo xamante ni day permettre lépp ñu teg ko ci yoon.
Mu doon kàddu yoo xam ni kàddu yu am solo la, ndax boroom kër ci këram dafa war a am kàddu ci këram. Te kàddu gi nag mooy da ngay wax ak njaboot gi ne leen: "Nii laa bëgg a doxale sama kër, te ku bëgg a juboo ak man wala nga ànd ak man, nii laa bëgg nga doxee ko ak man." Loolu nag mooy doon loo xam ni lu am solo la ci képp koo xam ni yaa ngi jiite, muy maire bi, muy chef de quartier bi, muy président bi, muy chef de entreprise bi, muy directeur bi. Waaye képp kuy jiite, loolu daa war a nekk loo xam ne sa ngànnaay lay doon. Soo wootee ni nga xam ne noonu nga bëgg a doxalee li nga jiite, waaye nga xamal ñi ngay jiite tamit nii laa bëgg ngeen ànd ak man ci loolu, loolu day bokk ci lu lay dooleel ci li nga xamante ni moom nga bëgg a jiite, ba li nga ci bëgg a def nga mën ko cee def. Te loolu lañ gis ci waxi ministre de l'Intérieur bi. Kon nag ñu ngi ko ci encouragé, di ko ci félicité, te di ko ñaanal Yàlla defal ko ci réussite totale. Waaye muy acte fort boo xam ne bu am solo la ci li nga xamante ni gis nañ ko ci Ndakaaru Njaay, ci li fay xew ci lu bare bare loo xam ne dëppoowut ak yoon, jaaduwut, xel nanguwu ko ba xool di ko jël. Kon bu fekkente ni tey ji ñëw na ne loolu yëpp dinañu fexe mu deñ fi, te it ñu ngi ñaan askan bi ànd ak ñoom ci loolu, te askan bi kon dañoo war a ñëw ànd ak moom, soutenir ko ci loolu, te xam ne li muy def intérêt askan bi la, rawatina ci li jëm ci wàllum sécurité. Ku nekk xam na ni wàllum sécurité bokk na ci liñ doon duute baaraam Jean Baptiste Tine, ndax en tant que moom général bi mu nekkee ci ayam yëpp, daanaka insécurité bi total la woon ci li nga xam ne moom mooy Sénégal, rawatina ci Ndakaaru. Moo tax kàddu yi ministre de l'Intérieur bi di sëñ Xaadim Bamba mi, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, nekk na kàddu yoo xam ne kàddu yu fort la, waaye kàddu yu am solo la ci kaw bu ko jëfalee. Ñu ngi ñaan nag ni mu ko waxee, Yàlla na ko dundee noonu ak li nga xam ne mooy Sénégalais yi. Kon su boobaa insécurité dinañu gis ne luy mën a jeex Sénégal la wala mu wàññeeku, ndax li ko waral mooy dafa am yenn secteur yoo xam ne place su bandi yi la, te ñi nga xam ne ñooy takk der yi xam nañu ko, waaye lu tax jëluñ ci ay matuwaay? Dafa am ñu leen yilif, te ku nekk xam ne ñoom ci ay commandement rek la ñuy dox. Te kon ki nga xam ne mooy seen jiit de ministre de l'Intérieur bi bañ a mel ni Antoine Diome wala Antoine ñàkk jom, nga xam ne intérêt sa patron rek nga fi xoole, waaye xooloo woon lenn loo xamante ni lu baax ci Sénégalais yi la, rawatina ci waa Ndakaaru Njaay. Yàlla na bu ministre de l'Intérieur bi mel ni comme Antoine ñàkk jom. Kon sëriñ Xaadim, sëriñ Bamba mi, ñu ngi ñaan Yàlla dooleel ko ci li nga xamante ni moom mooy taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko, ak génn bu am solo bi nga xam ne génn na ko, ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Te ñu ngi ñaan Yàlla na bu mu ci dellu ginnaaw, moom ak premier ministre am ak président de la République am ak ki nga xamante ni moom mooy ministre bi nga xam moom mooy Ministre bi am wàllu waay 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 waa ji Fofana te dëkk Jurbel. Mu mel ni ki daal nekk na loo xam ni ñu ngi séentu ñu dem ci jusqu'au bout ci jëm ci wàllum yelwaan gi. Anarchie bi nga xam ne dañ koy faral di gis ci Ndakaaru Njaay, loolu yëpp bokkut ak lu dëppook yoon loo xam ni jàpp nañ ne lu war a mën a nekk la ci Ndakaaru Njaay ak fi Sénégal toll ak fi Ndakaaru toll ci li nga xam ne mooy xar kanamu àdduna bi. Kon yii nekk na loo xam ni luñ yaakaaroon ci régime bi la, lu ñu séentu woon ci régime bi la, te ci loolee lañ leen di xaar suñ ci nekkee woon, buñ ci nekkul it ci loolee lañ leen di xaar, ndax bañ leen di fal liñ leen fale woon mooy ñu ñëw weccil ñu xar kanamu Sénégal ci sécurité bu doy, ci xar kanam bu leer, ci li nga xamante ni mooy anarchique boo xamante ni kenn xamul naka la mel. Loolu yëpp ñu xool naka lañ ciy jëlee ay matuwaay ba mu mën a doon loo xam ne lu fiy jóge lay doon. Ndax réewum Sénégal réew moo xamante ni lu waay neex def, loolu du dëgg du yoon. Moo tax ministre bi keroog ba mu ca passation de service ba mu koy def, wane ne kat mbedd mi mbeddu mbuur na, loolu la bëgg mu jóge fi, te loolu ñu ngi koy ñaan bu mu ci dellu ginnaaw, te Yàlla bu mu ci dellu ginnaaw, te tamit na ci dem ba jusqu'au bout, ndax loolu li war a nekk. Ndax Sénégal dañoo miin lu ñu wax ñu ne mbedd mbeddu mbuur la, setal sa biir, tilimal ci biti, respecté sa kër, ñàkk respecté mbedd mi, te mbedd mi nag mooy askan bi, ndax mooy li ñëpp bokk. Te kon su boobaa nañ xam ni kat ñun ñëpp dañoo war a ànd ñu bokk defar ko, te xam ne moom mooy li gën si ñun.
Welcome to Khalil TV. Khalil TV, télé askan wi, la chaîne sénégambienne.